En live Baol TV, ñu dalal tey jii ki nga xamante ni mooy Dof Ndeye.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi lay nuyu Paco, di nuyu ñi fi nekk, di nuyu Cheikh suma ménagère, Moussa tamit suma waa ji, di leen nuyu yéen ñëpp ak waa Diourbel, di leen ñaanal Yàlla na jàmm pan sa kaw, di la wax ne la yow moom yaa ñu gën a xam aar bi, yaa ñu jiitu ci ak game bi, kenn du la wax sa liggéey, di la bëggee bu wér a wér. Suu Gang.
Jaajëf Suu Gang. Waaw, boobu la ñu lay dégg ngay wax Suu Gang. Lan mooy Suu Gang tey bu ñu Dof Ndeye doom wax Suu Gang? Parce que lu bees la wala?
Waaw, Suu Gang lu bees la. Li nekk ci album bi la: Suu Gang, Metti Gang, Dof Gang, Deret Gang, you know man. Loolu beneen bagage la boo xam ne après xam naa ni su album bi génnee, gars yi dinañ ci gën a mën a wax lu yaatu quoi.
Kon dañuy préparer album. Album bi kañ lay génn?
Album bi mu ngi war a génn ci Tabaski bi.
Moo ngi war a génn Tabaski bi.
24 sons, double album. Waaw, parce que.
Ñu xalaat ne kon njëkkoon ngaa def album, li nga defoon album la wala mixtape wala lan? Donc ay ñaata titre la woon?
Waaw, boobu lépp lépp suñuy xool presque def naa ci 8 mois bi ay 51 sons. Def naa 13, defaat 15, defaat leneen ak yeneen yu ma wayantu pat. Waaw, ñu boole li ñu doon def rek sànni si net bi. Ñooy ñi ngi doog a liggéey comme album boo xam ni dañu war a def produit. Su ma del siwee andi lu bees, su ma jaar jaar gën di bees. Nopp lay toj nga dégg ma, ma jam sa xol nga kiif ko. Cun baa ngi ñëw nga jël ko, welcome nga jël ko. Ay ata ngi nii nga xiif ma, cun baa ngi ñëw nga kiif ko, bañ bañ bëgg jël ko. Dof Ndeye bu del siwee andi lu bees.
Next album bi. Mën nga ñëw muril ci raay bi tuuti, muy turu album bi lan lay doon? Kon gars yi xam na ne suba buñ dikkee nañ ko xaar.
Waaw, na gars yi xaar album baa ngi mujjee ñëw. Album bi mu ngi tudd Metti Gang, Metti Gang.
Mais boobu léegi du tax nga wax metti? Life bi moo tar wala Dof Ndeye jaar-jaaram moo tar wala lan, Dof?
Waaw, yooyu yëpp am na si. Jaar-jaar bi dafa tar, ñu dund lu tar, life lu tar. Xam nga Suu Gang tamit, soo déggee Suu ak Gang da ngay xam ni soo maa ngi nuyu itam Suu Gang Gambia, maa ngi nuyu Metti Gang bi, maa ngi nuyu Deret Gang, maa ngi nuyu Dof Gang, you know man. Ñoom bagage yi xam nañ naka la, parce que job naa ko foofu Gambie, man ak Suu Gang, man ak waa Metti Gang, man ak waa Dof Gang. Ñu liggéey lu doy waar, lu bari, liggéey ko Gambie, liggéey Kaolack lu bari. Mu war a doon double album, ñu war ko génne. Corona bi moo teewoon génnul. Corona bi ibbeeku na, barki démb lañ jóge way. Instant yi amuñu time, dañuy way tey, suba ñu way fii, gannaaw suba ñu way fee. Loolu mooy liggéey gi. Ah, instant yi amuñu time. Metti Gang bi rek, Suu Gang. Dof Ndeye la delsiwee wane lu bees. Jurbel la ñëwoon nañ fi, am nañ fi jabar, am fi doom, am fi njaboot, you know man, am fi ay fans en fait, dëkk fi, am fi ay mbokk, ngénte fi suñuy ñaari doom. Am naa wàll fii si Jurbel bi, comme defoon naa ko fa, donc ko fi defaat. Baol Times, Yàlla na jàmm pan seen kaw, kiif ko. Dof Ndeye ngi nii, jël ko, nopp lay toj nga dégg ko, mu jam sa xol nga jég ko. Cun baa ngi ñëw nga jël ko, welcome nga jël ko, biral sa doom bañ ko rek mu tekki nduroog yow nga jëli ko. Yaay jaam, welcome nga jël ko, cun baa ngi ñëw nga kiif ko. Maa ngi béggee ñëpp di leen wax Dof Ndeye la bu del si woo wane lu bees, jaar jaar bi gën di bees.